Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine tamoo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi.
Xam nga yonent bi Yàlla bindee arwaax yëpp, bi mu ne alastu bi rabbikum, ruux yëpp dañu seey ndax dañu tiit biñ déggee kàddu Yàlla. Ruuxu Seydina Muhammad ak ruuxu Seydina Cheikh des. Seydina Cheikh ne tekk, yonent bi ne tekk, Seydina Cheikh ne tekk, yonent bi ne tekk ba mu yàgg. Seydina Cheikh ne yonent bi: maam, tontul, bëgguma laa njëkk a tontu ndax du teggin ci man ma lay njëkk a tontu. Yonent bi ne balaa, Cheikh ne balaa.
Borom wan nanu ne ñi nga xam ne dañuy naxante, seenu mujj dey mooy xuloo rek ak coow lu bari, waaw, ak jéppente rek, waaw. Wa barazu lillahi jamia, wala foofu sax mën naa taxaw foofu, waaye nañ ko kii ba ñëwaat. Wa barazu lillahi al-waahid al-qahhar balaa gën a gudd, waaw, incha Allah taala buñ ci Yàlla eggalee. Ah, coow rek bo roman go surtout Araf bañ duggee ñu naan Yàlla suñu borom ñi nga xam ne ñoo ñu yóbbee lii, hawla adalluna fa atihim adaban di'fan min an-naar. Avant loolu Baqara gis nañ ko, maa ngi tudd ay ji léegi. Ñiñ toppoon tabaat mooy ñiñ toppoon ci lu dul dëgg, te lu dul dëgg moom jëru du lëndëmut, mooy lu wuteeg alquran ak sunna. Maa ngi lay wax mbokk jullit mi dégg sama kàddu, wallahi summa billahi wa tallahi, maa ngi giñ fa ngiñ gën a sore ne képp koy topp te li nga koy toppe génn na alquran ak sunna, fii ngay mujj ak moom. Yàlla ko wax di bul defee ne daa am ñu daa am ay tur, ay jëmm yu mu wiise, ay yu ko tax di wax, déedéet, ay melokaan la. Gépp topp gu génn topp borom xam-xam bi ngay topp di ëppal ci moom ba ngay topp ci lu neexul Yàlla, boo ëllëgee fi ngeen mujj. Bu fekkee moom moo ci ànd ak yow, yéen ñaar ngeen bokk coow. Bu fekkee yow dong la, yaa nga lekk coow, te coow du la ci génne. Àllaaxira làmmiñu rëy du fa jàllale kenn. Adduna ngay lijjanti sa làmmiñu rëy ba nax nit ñi jàll, waaye àllaaxira moom làmmiñu rëy du fa jàllale kenn. Moo tax Yàlla daal e pat mi ixsaw fiha wala tukallimuuni, bëgguma fi déggati baat bu fi kenn waxati. Te Yàlla comme ne noppi da nga noppi. Laa yatakallamuuna illa man adina lahu rahmanu wa qaala sawaba. Kon Yàlla suñu borom wane na ne ànd newul bu topp kenn topp kenn, ah kay lan toppe ci dëgg. Ulaika alladina hada allahu fa bi hudahu muqtadi wattabi sabila man anaaba ilay. Ki jëm ci Yàlla te jaar ci yoonu Yàlla, nga xam ne alquran ak sunna moo ko tënk, kooku la Yàlla toppaloo. Waaye Yàlla toppaloo ñu sant, toppaloo ñu giir, toppaloo ñu mbooloo, toppaloo ñu lenn lu dul li mu wax rek: ittabi maa unzila ilayka min rabbika. La jóge fi moom la ñu toppaloo. Ittabi maa uhiya ilayka min rabbika, laa ilaha illa hu wa a'rid anil mushrikin. Loolu la ñu toppaloo. Waaw, amul leen lu ñu toppaloo. Ittabi Yàlla ju nekk mooy li mu wàccee rek, waaye toppaloo ñu la neen. Ki nga xam ne sax daa topp Yàlla, waxut ne toppal dana toppal yoonu sabil man anaaba ilayya, yoonu ki jëm si ci man. Kon fa mu jaar muy yoonu Yàlla, foofu la toppaloo. Nga xam ne kooku bu dee ba gisatoo ko sax du tee nga topp yoon, ndax yoonu moom du far, mi ngi fi, yoonu Yàlla moom mi ngi fi yëpp. Xaa bu dee jëmm kese nga li tënku ci jëmm, léegi nit faatu ñu naan fu ñu jëm, fu ngeen jëm xam ngeen ko, yoon wi ngeen jaar rek fa mu jëm ngeen jëm. Ku jaar ci siraatal mustaqim àjjana la jëm, doxal. Ku jaar ci al subul, aywa, mooy sawara nga jëm. Ah, fu fi nekk yoo seytaane fa taxaw di woote naan kaay leen ilaya ilaya ilaya, wurta mbokk jullit yi, ku la woo ci boppam moo la sànq. Ilallahi rek, ad'u ilallahi, ah, ilayhi ad'u wa ilayhi maab, ud'u ila sabili rabbika. Ila gis nga Yàlla li mu wax dafa leer de, ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasana, bàyyee jeex. Wa ud'u ila rabbika innaka ila rabbika innaka la ala hudan mustaqim. Kon woote bi foofu la war a jëm. Ay yi ba gis ñu ci taxawaat mooy dañoo gis ne nit ñu bari tey sànq nañ leen ci woo leen jëme leen ci kudul wala ñu dul Yàlla. Waaw, kenn ku nekk am nga koo samp wala ñoo samp ñoo xam ne da ngaa defee ne ngëneelu Yàlla ci ñoom la yem, te boo demee sax amuñ ci luy dee ci wee ndax baaxul. Bu dee ña ngay woote naan ñu baax lañ tamit te ñoom wootewuñ seen bopp, kon yow yaa bon, waaye ñu wàcc nañ. Su fekkee ñooy woote seen bopp, yow it nga dikk dàbbali ko, ñaar ñu bon la rek, ku bon ak kuy woote ci ku bon, ndax woote ci Yàlla rek la war a jëm. Dafa war a leer ban pouvoir la nit am ba sañ a taxaw di woon nit ci boppam, di wax ne moom ku ànd ak moom yaay jub te du yónnente, ku ànd ku wuteeg moom sànku alku te Yàlla yónniwu ko. Te ku dul yónnente bi sallallahu alayhi wa sallam, su fekkee ne am nga dara ci mbaax, am nga loo juum loo xam ne dañ caa war a wuteeg yow.
Ba ci Abubakar Siddiq radiyallahu anhu wa ardaahu. Du caa génne diine jëpp da koo peeg, da doon soxla dara dem laaj te ñu wax ko. Laysa maasuman. Kon su fekkentee ne yow mën ngaa juum rek, kon man naa war a wute yow. Su fekkee far na da ngaa ne ci njuumte, sa lépp njuumte la, far nga wàcc yoon sa lislaam benn yoon nekk bi yëfër moom kenn dama ko waxatu ko. Su may wax lii mooy ki nga xam ne mi ngi doon ñot ñot di jéem a baax, fa muy juumee baax googu mu jéem a baax taxul ba am benn pouvoir ci ne dañ ko war a topp ci lépp. Malik rahmatullahi alayhi waxoon na ko, maa minna illaa wa yuxazu minhu wa yurad, maa minna illaa saahibu haadal qabr. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek moo ci génn, ndax moom Yàlla koy wax nabiyyun yuuhaa ilayhi. Ku dul moom dañuy jël ci yow di delloo, ndax loolu la ñu diine sant, loolu mooy diine. Diine radd axz wa radd la, da ngay jël alxaq radd baatil. Daa fekk ne kay ki baax tey xëñte yoonu baax di xëñte alxuraan ak sunna def ci la man, kooka bu juumee nan koy traité du bokk ak nañuy traité saay-saay bi nga xam ne moom ab bandi la bu yàqate, wayu la, agresseur. Bu nekkee moom ñum dañuy leeral njuumte li bi adabin wa ilmin wa waxtiraam, ndax xam-xam ak kawe ñëpp, ñaanal ko Yàlla njëgal. Bu dee keneen ki nag moom dañuy, bu ñu ko mënee weer dañ koy weer, bu ñu ko mënta weer ñu jàmbure ci moom, waaye duñ ko may dara. Ab saay-saay la, kenn du ko may point, ndax ñun amuñu lu ñu mayee ko joxe. Ñun jullit ñi, Yàlla mooy joxe cër, mooy xañe cër. Ku Yàlla jox cër rek dañ la ko war a jox. Ku Yàlla tegul fenn, ndax tegul Yàlla fenn, kenn waru laa teg fenn, ne ku la teg fenn ngeen ànd daanu sawar. Loolu mooy li wér. Ab saay-saay kenn du ko fulaal, kenn du ko xormal, kenn du ko jox genn gëdd. Waaw, soo amee occasion pour doydal ko sax, da nga ko war a doydal, ihaana ko. Ginnaaw saay-saay bu féttaliku la, kenn waru koo may fu muy ñekk ak nàkkam, ba muy jéem a toog ci loosu nit ñi. Looloo tax sax mu dagan wala sax mu war ñuy leeral caay-caayam googu ngir kenn bañ cee wor. Amul sax ab der. Kon faaw nga teqale loolu yow doo nga daara bi, ki baax ki nga xam ne daa am ay njuumte, ay rëcc rëcc, nga di ko leeral, ak ki nga xam daa nekk saay-saay moom waxu duñu wax njuumte, mais daa moom daa wàcc yoon benn yoon. Daal mu dil duñu bokkuñu nu ñuy jëflante ak ñoom, tolloowuñ de. Li ma jeexale rek, maa ngi bëggoon ci xutba seytaan bi taxawaat ci xutbaam bu doy waar bii, te moom tappale la, ay wax bi yëpp tappale la waaye.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Daaru Sunna, ñu ngi leen nuyu di leen ziyaara, xayaakumullah. Si Abu Jamil, Abu Jamil, waa ji day mi ngi doon dégager lu am solo, waaye dafa dem ba ci biir rek lim dàq lépp mu daal koy saxalaat. Tayib, ndax moom dafa commencé di dajji, ndax nee na koo xam ne xamul safara, xamul aljana, moomul safara, moomul aljana, xamul xayb, yooyu yëpp xamu ci dara. Tayib, yooyu yëpp xamu ci dara, kooku waroo jébbalu ci moom. Boo jébbalu ci moom dof nga. Waaw, loolu leer na. Loolu ndax loolu li muy tegtal mooy kenn rek la ñu war a jébbalu, mooy ki nga xam ne xam na kumpa, moo moom safara, moo moom aljana, yëpp moo ko moom, te it xam na fa mu nekk. Waaw, kooku day ci moom la ñu war a jébbalu. Kon waaye dafa dem ba yàgg nag mu ni diw bi mu ñëwee ci bàyyi diw daf ko laaj, bàyyi diw tontu ko, mu doog a jébbalu ci moom. Waaw, mu doog a jébbalu ci moom. Kon moom li mu doon dàq fi yëpp saxalaat na ko. Kon moom mi ngi saxal ba tey jébbalu ci ku dul Yàlla, te loolu bokkaale la, loolu shirk billah, loolu bokkaale la. Waaw, loolu bokkaale la, jébbalu ci ku dul Yàlla. Ak kooku lu mu baax baax baax, moo xam malaaka la, moo xam yonente la, moo xam wali saalix la, moo noo ko mën a tuddee. Waaw, jébbalu bu fekkee baatu jébbalu nga tudd rek defal ko ku dul Yàlla, loolu day yàq say jëf. Waaw, loolu cër Yàlla ci boppam nga jox nit. Wa laqad uhiya ilayka wa ila alladina min qablika la in ashrakta la yaxbatanna amaluk wala takunanna min alxaasirina. Bal illah faabud, bal Allah faabud. Waaw, Yàlla waxul bal faabudillah de, déedéet, bal illah faabud, waaw, wa kun min ashakirina. Yàlla kese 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 la ñuy jaamu. Waaw, in kuntum iyyahu taabudun. Walaw ashraku la habita anhum ma kaanu yaamaluuna. Yàlla ci boppam moom moo xamul ay bokkaale, ay bokkaale yii nii naan noo man Yàlla mooy sama buur, Yàlla jaam, waaye kii damay jébbalu ci moom. Jébbalu mooy lan? Yow koy ba nga jébbalu ci nga def muy sa Yàlla. Waaw, yow koy mooy sa Yàlla, ndax ci moom nga jébbalu. Moom lim saxal ci boppam ak lim dàq sawaa'un ñooyam. Waaw, lii ne li ko waral mooy ñàkk tënku ci Alxuraan sunna. Waaw, loolu dong moo ko waral, ñàkk tënku ci Alxuraan sunna. Bu fekkee da nga bëgg bokk ci ñal sàngam ba pare nga tourné bëgg wax waxu nit, mënul nekk. Waaw, li tax ngay nitee mooy Alxuraan sunna, mooy tax nit ki nekk nit. Waaw, nit ki li tax mu nitee mooy nga tënku ci Alxuraan sunna. Waaye boo nekku ci Alxuraan sunna, loo wax ci waxu nit, balaay vidéo bi, balaa ngay am vidéo boo xam day mat 2 minutes 4 secondes, balaay mat da nga wax waxu dof, parce que doo ko tey, yaa nangul tënku ci Alxuraan sunna.
Jël sa bopp jébbal ko keneen kay. Ba pare ngay sax yow yaa ngi saxal njébbal ku dul Yàlla, yaa ngi koy saxal parce que yaa naan diw moo laataa moo jébbalu ci diw dañuy waxante lu leer mu doog a jébbalu. Loolu li muy tegtale mooy kim tudd ni moom moo jébbalu ak kam jébbale. Loolu li muy vidéo bi li muy tegtale mooy ki jébbalu moom jaamu kam jébbal la. Aha, yaani ki nangu ñu jébbalu ci moom mu naan damay eggale ci Yàlla, kooku li muy tegtale mooy moom mooy Yàllaay ki jébbalu ci moom. Moom mooy Yàlla bi, kii mooy jaamam. Lii dong la, amul leneen. Wax ju bon ñi na la nit mën a wax waaye yow daal bu dee nit ñi nga xam ni amuñ yenn sant yi, ku jébbalu ci ñoom rek def nga naka sul noonu. Waaye bu dee ponkal yële nga xam ne ñoom mooy seen ponkal yi, ku jébbalu ci ñoom moom loolu baax na, ndax ñoom fu leer lañ ko teg, teguñu ko fenn fu leer, fu bon lañ ko teg, ñoo ñëpp ñoo yem. Waaw, ku jébbalu ci ku dul Yàlla yaa ngi bokkaale, boo jullee amul njariñ, boo wooree amul njariñ tous. Waaw, mi ngi mel ngay rabu ta mu mel ngay ñaw ta faso wuñ gi. Waaw, dara amul benn njariñ, dara la amul ci njariñ. Waaw, nit ki dangay wéeru ci Yàlla, jébbalu ci Yàlla, yaakaar Yàlla, gëm Yàlla, roy Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yàlla sax xaanu sunna mosuñ ci bidaa bokkaale.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. La maabudu bi xaqin illallah. Macha Allah, am na solo, am na solo, am na solo de. Waaw, ñoom de ba dëgg Yàlla mën nañ commencé wax nii, mais da ngay dem ba si biir rek wax ji ñu dugg si leneen lu si bokkut. Bu fekkee am nga borom xel, maanaam da ngay commencé maanaam ba seen wax, maanaam daa mel dañ ko laytaayoo comme bu ñu waxee lu wér, bu ñu ñëwee ba si biir rek dañuy indi leneen loo xam ne wérut. Xaw ma loolu seetlu nga ko si ñoom, xaw ma. Waaw, loolu dama ko seetlu si seen wax lool. Wala ñu wane lislaam ji nii, wane ko nii, mais bu ñu jëfee rek boo ko nattee rek aaya laay laay nga nattee ko Alxuraan ji rek day wuute, day wuute lool lool sax, lool lool. Wallaay tënk ko si Alxuraan ak sunna moom, Yàlla na ci Yàlla saxal. Waaw, Yàlla na ci Yàlla saxal. Du njàmbaar de, ñu njàmbaar, waaye Yàlla na ci Yàlla saxal, fu rey ñu ci, faat ñu ci, may ñu ixlaas, may ñu def di ñu nangu. Yàlla na Yàlla jubal jullit ñëpp, tënk Alxuraan ak sunna.
Salaamaaleykum wa Rahmatulah Malick, maa ngi lay siyaare di ñaanal jàmm waa Daaru Sunna yëpp, di ñaan Yàlla ak gindeeku, Yàlla na Yàlla defal ñu ko, defal ñu sabaat. Waaw, vidéo bii de waa ji di wax naan maam tontul, mu nekk lu yéeme sax ci wax yoo xam ne xam na ne lu muy wax du dëgg, waaye ñële itam waxoon neen fi lu mel noonu, ñoo waxoon ne li ñuy wax alastu bi rabbikum, seen waa ji nekku doon fa, am na fu mu demoon, mooy waa Bawol yi. Vidéo yooyu defe naa mooy mu ngi fi. Kon daal concours ku dàq, bàyyi ma yem foofu. Barakallahu fiikum, yow ci concours yooyu leen nekk.